حب شيخي تجاني حرق قلبي في عمري دوما لشيخ قباء. حب شيخ تجاني حرق قلبي في أمري دوما لشيخ قباء. حب شيخي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillah, salaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ñëwaat ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, waaye ak tariqaam bi nga xamante ne indil na ko, dégg nga, àddina bi, tariqa boo xamante ne wax naa ne moom ñu ngi ko sos ci sunna ak alquran, donte am na ñoo xam ne ñu ngi koy jéem a sànni xeer, dégg nga, ñu ngi koy jéem a gàkkal, ñu ngi koy jéem a ayibal, waaye nañ xam ne li Cheikh Ibrahim wax ci xam rek loolu mooy dëgg, dégg nga. Tariqa mahdil fadli wa ridwani usisa bi sunnati wal furqaan, dégg nga, maanaam tariqa ak mbell la, tariqa ak ngëneel la, waaye ñu ngi ko sos ci sunna ak alquran, ndax lépp loo xam ne dañ ko ciy def rek loolu ci sunna la jóge ko, yaa ngi dégg, waaye ci alquran la jóge ko itam. Lu mel ni ki istixfaar, lu mel ni ki salaatu ala nabi, lu mel ni ki hayla la. Cheikh Tidiane noonu la nekkee ci Faas, yaa ngi dégg, nit ñi di jóge ko fu nekk di ñëw ci moom, mu leen di jox, dégg nga, tariqa tijaniya, dégg nga. Ginnaaw ba nga xamee ne itam jox na ko ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu woon ci moom, lu mel ni ki Seydi Ali Harazim Barrada, wax naa la ko léegi, Seydi Mouhamad bu Mishri, nga xam ne borom xam-xam la woon, nekkoon na imaamu Cheikh Tidiane, moo nekkoon imaamu Cheikh Tidiane 30 at moo doon jiite Cheikh Tidiane ci julli, dégg nga, Cheikh Tidiane moo ko faloon loolu. Kon kooku borom xam-xam la woon moom itam radiyallahu anhu. Naka noonu itam Seydi Mouhamad Arabi Damrawi, nga xam ne moom itam noonu la meloon ak Cheikh Tidiane yi, ku bëggoon Cheikh Tidiane yi la, yaa ngi dégg, radiyallahu anhu. Cheikh Tidiane nekk foofu nag, wax na ne ci weeru muharram ci la dugg Faas. Weeru muharram boobu mu dugg Faas, dégg nga, moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, premier muharram ci lañ ko won maqaama qutbaaniya bi nga xamante ne, yaa ngi dégg, ci la yéegaat, mooy maqaama bi nga xam ne ma ci lañ matalee laazim bi ci laa ilaha illallah, waaye mooy maqaama bi nga xam ne itam, yaa ngi dégg, ci la nekkee xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci umma bi, dégg nga. Le 12 muharram nag ci la toog ci maqaama bi, waaye le premier muharram ci lañ ko kashfu maqaama bi, waaye le 12 muharram ci weeru tamxarit 12 fan ci la door a yéeg ci maqaama boobu noonu, yaa ngi dégg. Foofu nag lañ wax ne ci la rëdd ñetti rëdd, dégg nga, mu gis ñetti rëdd yooyu moo taalibeem bi Seydi Ali Harazim Barrada. Bi mu rëddee ñetti rëdd yi rek, ñu taxaw ci ñetti rëdd yooyu rek, mu gis ne ñoom ñu nga ca jabalu Arafa, dégg nga. Ñu ne wax nañ ne li gën a yéeme mooy at moomu Cheikh Tidiane demul Màkka, dégg nga, waaye maqaama boobu nga xam ne mooy xaatimatu wilaayatu muhammadiya, Cheikh Tidiane mu ngi ko amee ci jabalu Arafa, dégg nga, radiyallahu anhu. Loolu nag war nit ñi war nañ ci jàngate lu yaatu. Bi mu demee ci guddi googu ci jabalu Arafa, wax nañ ne am na foofu xiwaar diggante moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na foofu itam jaayante mu bàyyi diggante moom ak wali yàlla yi ko jiitu, waaye ak yonent yi nga xamante ne ñoom ñëpp feeñu nañ ko foofu noonu. Parce que wax na ne jékki-jékki ba yàgg gis na mu leer bu rëy mu wàcc, mu gis ne góor gu rafet, yaa ngi dégg, ñëw présenté wu ci moom, won ko ne ko man maay yonent yàlla Adama alayhi salaam, dégg nga, commencé jaayante ak moom ak mboolem yonent yi, dégg nga, waaye ak mboolem wali yàlla yi gën a mag, dégg nga, ba ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee, yaa ngi dégg, mu ne yonent bi jël loxoom teg ko ci seen kaw loxo ñoom ñëpp, jël loxoom teg ko seen suufu loxo. Mu ne mu dégg yonent bi ne ko di ko xitaab naan ko: inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allah yadullah fawqa aydihim. Ñii ñëw di jaayante ak yow, yow Cheikh Tidiane, yàlla la ñuy jaayanteel, yaa ngi dégg, loxo yàlla mu ngi ci seen kaw loxo. Boobu ñoom ñëpp, yaa ngi dégg, yonentu yëpp ñu nga fa teew, ni mu ko waxee ci masaayidu Seydi Ali Harazim Barrada, dégg nga, waaye wali yàlla yëpp ñu ngi fa teew. Ci la Cheikh Tidiane laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, te loolu ki ko seede loolu mooy Seydi Ali Harazim Barrada, dégg nga. Moo tax boo demee ci Ibnu Baba mu ne xakkaahu man xaqaqahu wa arafa, Yaa ngi dégg, xakkaahu nettali na ko man xaqaqahu, ki ko dëggal mooy Seydi Ali Harazim Barada wa arafate mu xam ko, parce que moom moo fekkee jotaay bi, moom moo ko nettali ci ay mashahidam, moom Seydi Ali Harazim Barada. Boo demee ci Munyatul Murid bu Ibnu Babal Alawi, da nga fekk mu indi foofu noonu bayit yooyu noonu, ginnaaw ba waxee ne baada shahrin wa layaalin irtaqa ila maqaamihil azizil muntaqa maqaamihil maktumi an kulli wara siwa nabi ma waraahu wara. Loolu yëpp nag Cheikh Tidiane am, dégg nga, ci la laaj yonent bi ndax am na wali yàlla ñu mës a àgg fii, yaa ngi dégg, ci wilaaya, ndax am na wali yàlla ñu mës a àgg fii ci bëgg a toog ci fauteuil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, foofu nag la ko yonent bi tontu na ko waaw, am na ñoo xam ne ñëw nañ ba jege nañ dixième maqaama bi, waaye tàngooru te jël lii pay yonent bi xaqatu Muhammad ya moom maanaam moo leen sonal ñu wàññeeku. Te loolu li koy dëggal mooy waxu Ibnu Abu Yazid al-Bastami radiyallahu anhu. Abu Yazid mu ngi wax ci benn waxam mu ne daf doon sàkku ngir toog ci fauteuil yu xaqiqatu Muhammadatu, dégg nga, mu ne wa ida bayni wa baynaha alfu xijaabin, mu ne ma gis sama diggante fauteuil xaqiqatu Muhammadiya bi am na junney kiiraay bu ci nekk. Mu ne law dannawtu waaxidan, dégg nga, laxtaraqtu kama taxtariqu ash-sha'ratu ida ulqiyat fi naar. Mu ne su ma jege woon fauteuil bi, fauteuil xaqiqatu Muhammadiya, su ma ko jege woon benn yoon, mu ne dinaa lakk comme ni kawar di lakkee buñ ko sànnee ci biir safara, noonu laay lakkee. Mu ne waaye loolu tàngoor bi moo ma sonal ba ñemetuma toog ci fauteuil bi, ma wàññee ko. Waaye day gis ni Cheikh Tidiane yàlla jagleel na ko moom ba mu toog ci fauteuil yu, yaa ngi dégg, xilaafa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, moo tax yonent bi yenk war ko mboolem mbóot yoo xamante ne mu ngi woon ci moom, mboolem asraar yoo xamante ne mu ngi woon ci moom, yaa ngi dégg, radiyallahu anhu. Moo tax Baay radiyallahu anhu ba mu koy tàgg dafa wax ne te jalla alayhi jaddu, yaa ngi dégg, te jalla alayhi jaddu. Mu ne su ngeen xamul Cheikh Tidiane, maamam moo feeñ ci moom, dégg nga, maamam moo feeñ ci moom. Moo tax waxu yonent bi ci njëlbéen, wax naa la ko sànq, bi yonent bi wax ne kuntu nabiyyan aarifan bi nubuwwati wa risalati wa adama bayna al-maa'i wa tiin, Cheikh Tidiane dafa waxaat même chose moom itam, mu ne kuntu waliyan aarifan bi wilayati wa adama bayna al-maa'i wa tiini la adama wala al-maa'a wala tiina wala jannata wala naar. Kon li Baay di wax te jalla alayhi jaddu dëgg la, maamam moom moo feeñ ci moom, moo def tajalli ci moom, dégg nga. Noonu la Mawlana Cheikh Tidiane yi, yaa ngi dégg, taxawee. Léegi nag yàlla may na ko xatmul wilaaya. Xatmul wilaaya boobu noonu moo tax Baay radiyallahu anhu ne Cheikh Tidiane boo ko xamul mooy xatmul wilaayati. Ba nag mu ne Cheikh Tidiane boo ko xamul sultaanul wilaayati. Mu ne Cheikh Tidiane boo ko xamul baabun lil wilaayati. Mu ne Cheikh Tidiane boo ko xamul miftaaxul wilaayaati radiyallahu anhu. Cheikh Tidiane mu ne mooy xatmul wilaaya. Xatmul wilaaya, wilaaya fan la commencé? Baay mu ne, te loolu Hakimu Tirmisi waxtaan na ci, waaye Baay wax na ne xatmul wilaaya mu ngi, wilaayatu amatu mu ngi commencé ci yonent yàlla Adama alayhi salaam ba ci yonent yàlla Isa. Mu ne fa la wilaaya amma yem. Mu ne wilaaya xaasa nag commencé ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, yaa ngi dégg, ba ci wàccuwaayu Isa, dégg nga, alayhi salaam. Wilaaya xaasa boobu moo tax lenn ci borom xam-xam ñu ne alladi fataha nubuwa huwa alladi xatama nubuwa huwa alladi fataha wilaya. Ñu ne ki tëj buntu nubuwatu te mooy Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, moom mooy ku ubbi buntu wilaya, mooy ku ubbi buntu wilaya. Foofu nag la sufiyanke yi waxee ne buntu wilaya ñu ngi ko ubbee bi yonent bi di dajee, bi yonent bi nekkee ak Seydina Ababakar ci biir xunt mi, ci biir xaaru sawrin, dégg nga, te alquran di wax ne, dégg nga, asaani isnayni iz huma fil ghaari iz yaqulu li saahibihi la tahzan inna allaha maana. Yaa ngi dégg, foofu nga gis ne Mawlana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam foofu la ubbee buntu wilaya, waaye mu tëj itam, yaa ngi dégg, buntu nubuwa. Foofu nag dëgg-dëgg yëg-yëg moo fay àgg. Waaw, yëg-yëg moo fay dundaloo nit. Yaa ngi dégg, comme ni ko Cheikh Tidiane waxee, laysa al aalimu alladi yaxfadu al uluma min al awraq wa innama al aalimu alladi yaxfadu al uluma min al maliki razaq. Cheikh Tidiane mu ne borom xam-xam duut koo xamante ne dangaa jàng mokkal téere yëpp, dégg nga, mu ne du kooku mooy borom xam-xam. Mu ne waaye borom xam-xam mooy koo xam ne xam-xam mu ngi jóge ko ci buur bi nga xam ne mooy wërsëgal, dégg nga, xam-xamam di dotte ko ci yow, kooku mooy borom xam-xam. Su ko defee ñu tënkaat foofu itam, incha allah, ba beneen yoon ñu continué waat ci Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaaril azim.
من كرامات القوم بايرات دهت بها خارقات الإمام أكثر منها تؤسين أو يتبيا بلقاء من أن كان تابعا نحجهدي ليس عنه يقب وشرع.